ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa nashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, ñu fas yéene dimbali ko sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rekk mooy aji xam ja, jéema tontu laaj fi mbokk yi rotal ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala ak waram xam-xam yi ñuy sukkandikoo ak a doyloo seeni wax. Laaj bi ñu tàmbalee, mbokk mi leerlu ne dafa nekk ci benn dëkk wala menn réew, feebar bi xew fa, feebar bi nga xam ne mooy actualité ci àdduna bi, muy COVID 19 wala mbokk coronavirus. Tam déggoon ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa jàngale woon ne lu mel noonu ku mu fekk ci barab bul fa jóge. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëgg la ne xadis boobu nettali nañ ko jële ci moom. Saxaaba ya tamit lu mel nii ba mu xewee doon nañ fàttalante xadis boobu ba Seydina Omar bëgg a jóge ci dëkk ba mu nekkoon bëgg a dem ca dëkk ba nga xam ne mbas ma dafa nekk. Gannaaw ba ñu xamal ko ne ko foofa mbas dafa nekk te ma ngay rey nit ñi rek, ñu yokk ci nettali ko xadis bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waxoon na ne mbas moom fu mu fekk nit ci ab dëkk bu mu fa jóge di dem ca dëkk boo xam ne daf koo amagut ngir bañ mu tasaaroo, bañ mu yaatu. Loolu nag bokk na ci liñ ci mën a jàngate ci jamono ji, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam day gën a wéral rek ak yonentam, ndax jàngoro ji bi mu xewee ci àdduna bi bokk na ci mesures yi nga xam ne biñ seetantalee ba seetantal ngir dakkal wàllante gi, mesures yooyu jël nañ ko. Maanaam bokk na ci matukaay yi ñu jël mooy ne nañ fexe ba nit ñi ku nekk fa nga nekk nga yem fa, bañ a di ay di tukki wala di génn ca dëkk ba nga nekk di dem ci beneen dëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Li ma tax xam nag mooy jàngoro lañ daa tuddee mbas ci jamono yooyu nag xaw naa wuuteeg lii. Mbas moom yàlla nañu ci yàlla musal ca dëgg-dëgg. Mbas moom yàlla nañu ci yàlla musal rek. Xëy na lii nag mën nañu ko tuddee mbas rek ngir xëy na wàllante gi, waaye nuroowuñ sax. Mbas yooyu moom daa nekk ay mbas yoo xam ne daanaka dëkk bi daanaka ñi dund du bari. Mu day xëy suba tëral ay nit di leen rey daanaka ni ay weñ, di leen rey ni ay weñ. Loolu nag wuute nag lii xew moom nga xam ne doonte may nañ ko am riir lool, du tee nag warees naa jël ay matukaay wattandiku bàyyi xel, waaye nag nuroowuñu sax. Ndax lii moom daanaka 100 bu mu dal daanaka 90 yi ak nangam yépp dañuy daal di wér, dañuy daal di wér. Rawatina loo xam ne nee ñu mën naa dal nit sax, nit ki di dund ak moom ba mu wér sax te moom du ko yëg. Kooku xam nga ne bokkut ak mbas yañ daa wax, kon wuute na lool. Mbas moom daana dugg ci dëkk, dëkk ba gent. Bari na dëkk yoo xam ne la ko gental mooy mbas ma dugg di rey nit ñi ñuy daanu, wax dëgg yàlla mel ne ay weñ, nga xam ne nit ñi sax duñ leen mën a suulati, dañu mujj rek ndeysaan bàyyi leen noonu wala ñu sànni leen ci ay kàmb wala yu mel noona. Nag loolu moom xaw naa wuuteeg lii, donte lii nag tawat la joo xam ne ñu ngi ñaan saa borom mu jële ko fi, ay mel na ne coow li moo ci ëpp nag jëmmi jëf ji, donte tawat ju wér la nag ju am la. Waxalaa kulli xaal, bu dee tawat ji nag moom Ban barab la amatut, loolu moom jafe-jafe la. Kon nag li ñuy wax mbokk mi rek mooy bu fekkee ne daa nekk ci ab barab boo xam ne mën na faa toog te du ko wàññi dara, incha allahu rabbi na toog su ko defee te am yéene jëfandikoo xadis bi. Bu fekkee nag daa nekk ci barab boo xam ne mënu faa ñàkk a jógee ndax daa war a liggéey feneen wala mu war a dunde leneen wala mu war a lijjanti lu urgent, kon kooku na jël matukaay yañ ko sant te dem. Rawatina nag loi réew mi sax fi mu toll nii moom dañoo maye, ginnaaw bañ ko seetantalee ba seetantal ko daal may na nit ñi ñu jël seeni matukaay te déplacé wu incha allah. Wallahu taala alamu sawaab. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne da doon julli bàyyi benn sujjóot. Ab sujjóot moom boo ko bàyyee dañuy xool ba xam foo ko fàttalikoo rek. Bu fekkee bi nga bàyyee sujjóot bi laata ngay jóg taxaw bay jàngaat faatiha ak saar ba rakk booba di fasu, ci diggante bi nga ko fàttaliko, kon da ngay jóge fa nga taxaw rotaat daal di ñëw indi sujjóot ba. Maanaam bu fekkoon ne da ngaa toog di taaya fàttaliku ne sujjóotoo, kon da ngay daal di indi sujjóot ba rek benn yoon, boo sëlmalee def baada salaam. Bu fekkee da ngaa bàyyi sujjóot ba ci ràkk bi jóg taxaw di jàng ay faatiha ak saar, sa xel dem ci ne ràkk bee ma génn bàyyi naa ci sujjóot, fa nga taxaw ngay rot, ngay jóge taxaw rek dem dellu dem indi sujjóot ba, doo ko continuer waat julli gi ba tey boo noppee def baada salaam. Waaye rakka bi nga taxaw nag bu xasee ba façon, maanaam boo xasee ba rukkon ba siggi rukkon, sa xel doog a dem ne rakka bale ma jóge woon bàyyi naa ca sujjóot, kon rakka boobu moom day yàqu. Léegi rakk bii nga nekk da nga koy soppi mu wuutu booba. Bu fekkoon ne rakka ba nga bàyyi sujjóot ba mooy première, jàppal ne kon léegi nekkatul première, sànni nga ko, rakk bii nga nekk mooy rakk bu njëkk. Su ko defee nga mottali julli gi ni nga ko war a mottalee rek incha allah. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj xutuba ajjuma ci làkk wudul arab. Loolu werante la ci diggante boroom xam-xam yi. Boo demee ci mazhabu imam Malik la ñuy sukkandikoo ca ñoom mooy xutuba mënta nekk lu dul arab. Ñoom dañ caa yokk ne arab gi moom mënta ñàkk, donte ña koy déglu sax dégguñu arab bi du tee rek tey xutba dana wax ay arab ba mu jeex rek, waaye du ko mën a def ci wenn làkk, te bu ko defee ci weneen làkk du wér. Ah, loolu nag wax dëgg lu mat a seet la, ndax buñ laajaatee ne xutba lu muy jariñ, ñu ne xutba dañuy wax ak nit ñi ngir waar leen, ngir xamal leen, ngir delloo leen ca, ngir xupp leen. Waaw, su boobaa kon boo nee nit mën naa taxaw di leen wax lu ñu xamut ba mu jeex, kon su boobaa njariñ la fa muy nekk, loola ab laaj la. Bu demee ci sarxu Fawaakihu Dawaani ba muy leeral xutba, mu ne xutba luy njariñam, luy illaam, ban njariñ la am, ñu ne mooy waar nit ñi ngir ñu mën a jariñoo dara, buñ delloo mën koo jariñoo, mën a dégg dara jariñoo ko. Su boobaa nag boo nee da nga koy wax nit ki te dégg ko, wax dëgg danañ la laaj kon léegi kon loolu nu mën a nekkee. Kon coow la bari na ci loolu ci borom xam-xam yi, borom mazhabu Maalik ñoom loolu la ñuy wax. Ba dem ci yeneen mazahib bi nag ak yeneen borom xam-xam yi nga xam ne ci mazhabu Maalik la ñuy sukkandiku, waaye biñ nattee jamono ji ba xam tolluwaay yi fi mu toll, nga xam ne boo seetloo ñiy xutba wolof nit ñi dañ leen jublu lool di jariñoo seeni wax. Masalan ku mel ne ci Tuuba Cheikh Ahmadou Rafaa'i xafidahullahu wa raa, dafa naa ne dem ba ay xutbaam ñu di ko sponsorisé, di am ay nit ñuy fay ngir ñu leen di leen jàllaleel publicité buy jàll, ñu koy partagé ci WhatsApp bi di ko séddoo. Ndax bu fekkoon ne arab luy xutba dana am loolu? Déedéet. Kon nit ñi duñ ci mën a jariñoo de. Nit ñi ñi ngi romb ñu bari ñuy xutba ci arab, romb leen fa di dem ca fa muy jullee di fa jullee ngir njariñ lañ cay am. Loolu la muy tekk nag. Wax dëgg Yàlla mooy lislaam moom lu jëm kanam, lu baax, lu ba jariñ nit ñi rek moo ko tax a jóg. Teewul nag da nga gis ñoo xam dañ ciy dëgëral lool, ku ko def du baax nangam taral ko, waaye nag agul foofa. Kon nag ka nga xam ne daa jàpp na rek moom ci arab rek la bëgg a xutba, wala loolu la jàpp ne moo wér, na ko def, alhamdulillah. Ki nga xam ne gis na ne tabaarkalla mënees na ko def ci neen làkk te borom xam-xam yi nangu nañ ko, ñu baree baree bari nangu nañ ko bu wér, incha allah mu di ko def it, incha allah kooku ma ngay def lu wér, ma ngay def lu gën a jariñ nit ñi, ma ngay def lu gën a dëppoog wax dëgg njariñul doomu aadama ak njariñul jullit ñi. Wallahu taala aalam. Bismillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu ne ndax ñun ak waa Makka mën nañoo bokk di woorandoo ak di woreendoo. Mën naa nekk, mën naa bañ a nekk. Lislaam nangu na ñaar yépp. Problème bi kay mooy ñàkk a xam gi ci dëkk bi ba tax loolu ñu def ko problème. Loolu du problème. Kii woor bis bi, kii wore bis bi, loola nekkut problème ci lislaam. Waaye ñàkk xam gi moo indi jafe-jafe yi. Lislaam yàgg naa am ay dégg-dégg yu bokkut, waaye da ngay gis Bu amee journaliste yi génn laaj nit ñi, nit ñi naan waaw diine ji moom benn la, ñoo bokk nii, kon dañoo waroon def nanga, te dara ca la ñuy wax xamuñu ko. Diine moom dañ koo yeb, ndax fi mu toll nii politique bi bu ci dara xewee am na ku ñuy woo koo xam ne nee ñu politologue la tudd, moom loolu la xam. Bu fekkee wàllu économie réew mi, maanaam koom mi moo am jafe-jafe, koom gi, ñu daal di woo koo xam ne nee ñu économiste, maanaam xam-xamam daa wàcc, daa màcc ca wàllu woo wax. Waaye gis nga bu dee diine ji nag wax sa xalaat lañ koy def, nañu laaj nit ñi ci mbedd mi, te ña ñuy laaj xamuñ dara ci wàllu diine. Kon diine amul problème boobu, amul problème mu Makka ñoom ne seenu nañ weer gis ko woor, Sénégal ne seenu nañ weer gis ñu ko ñu matal. Diine amul problème boobu, dara nekku ci. Li ci am kay mooy ku nekk la nga def tegu na ci xam-xam, ku nekk na nga maanu jàpp la nga jàpp. Waaye kay li am mooy bëgg a jàpp ne adduna bépp dañoo war a defee ne defanoo nang, wala dañoo def nii, wala jullit ñi dañoo juuyoo, te la ngay wax daanaka moom xamoo ci lu bari, foofu la jafe-jafe bi nekk. Kon lislaam nekku ne daa wax ne adduna bépp yéen jullit ñépp di leen maase di woorandoo, wala daa loolu daa nekk farata, loolu kenn santaanewu ko. Saxaaba yi ñi ngi fi woon te lu mel noonu daana am diggante Ibnu Umar ak diggante Muawiya, kee nekk fee, kee nekk fee, koy kee wari, kee moom wariwut. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñun bis nangam lañ séenu woon weer wi, dañuy woor ba keroog ñu gis weer wi wala ñu matal fan weer. Ñu ne ko xanaa da ngaa wóoluwut kee sa mbokkum saxaaba bi? Mu ne ah kay, waaye man yonante bi lii la ma jàngaloon. Gis nga lu yomb la, waaye boo ko defee problème nag dañoo war a woor, déedéet. Ku nekk na xool li lislaam santaane mu di ca jéem a dox. Yonante bi nee na yéen waa Sénégal, yéen waa Makka, yéen waa Italie, fu mu mën a doon, bu baraxlu amee 29, bu timis jotee na ngeen séenu. Bu ngeen gisee, bu ngeen xëyee suba woor, bu ngeen gisut matal leen fanweer. Loolu yomb na. Bu Makka séenoo gisut mu ne damay matal, Sénégal bu séenoo gis mu ne damay woor. Ku nekk nekk nga ci li nga war a nekk, donte am na yeneen masaayil yu bari, ndax bu ko fii séenee dana mën a yóbbaale kii ixtilaaful mataali, yooyu yeneen xeeti wax la. Kon ñu nag Màkka woorandoo ak wareendoo mën naa nekk, mën naa bañ a nekk, te du yàq dara ci kenn ku nekk la nga def. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj na da doon julli tisbaar, waaye bi muy yéene takkusaan la yéene. Waaw, yéene de mooy li nekk ci xol bi, bokkut ak li ngay wax ci làmmiñ wi nag. Bu fekkee ba muy julli la nekkoon ci xolam mooy mu julli takkusaan te fekk tisbaar la nekk, kon julli ko moom baaxut. Kon bu jullee da koy dagg daal di yéene waat tisbaar, mënta baax. Bu fekkee nag ca dëgg-dëgg moom xam na ne tisbaar lay julli moo nekk ci xolam, daa tudd ci làmmiñam ne maa ngi julli takkusaan, loola lam tudd ca xol ba, lam fas ca xol ba la ñuy jàpp, waaye lam tudd ca làmmiñ ba loola deesu ko jàpp. Wallahu aalam. Laaj bi ñu tege, mbokk mu baax mi di leerlu ndax dana dagan am njabarkat defal ko loo xam ne dana man di romb duwaañ yeeg yu mel noonu. Njabarkat daraam baaxul sëriñ bi, njabarkat daraam baaxut. Lépp looy def teg ko ci ak dëgg rek bam jàll. Lépp looy def teg ko ci ak dëgg. Bu fekkee ne duwaañ daa am lu ñuy tere ci réew mi te loolu lu waa réew mi moo koy tere, tey dañoo wax ne loolu buñ ko defee mën naa yàq nangam ci réew mi, loola mboolem kuy saa Sénégal, saa sénégalais yi war nañoo sàmmonteeg yooyu yi ngir xam nañu njariñ rek ci nekk. Bu fekkee leneen ay tappale da caa nekk, ah kon nag su boobaa kenn ku nekk na def la muy def te bàyyi xel boroomam. Xale la ñu teg loi boo xam ne dalay wóor na lii moom daanaka jëmul kër, du yëfi dara. Su boobaa nag kooka la muy def na ca jiital yàlla ak ngëm-ngëmam rek mu jeex. Waaye njabar daal, bëgg dara dem di ko wuti cim njabar, loolu moom gàtt xel ak ñàkk a gëm yàlla ak ñàkk xam njabar li mën a yàq ci ngëmu alxuraan. Moom da ko bañ ba njabar ak wedd yàlla la ko tudde. Képp ku ciy sukkandiku yaa ngi ci ak wedd yàlla. Wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru. Mu ne Suleymaan njabarut, seytaane yi ñoo doon njabar, waaye tuddut baatu njabar, weddi la andi. Kon képp koo xam yaa ngi bëgg dara, fa nga koy sàkkoo moo di ak njabar, na la wóor ne ak mujj gu rafet moom doo ko am. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñaan luñ ko kenn. Ak mujj gu rafet du mën a am mukk ànd ak njabar. Kon li nga bëgg kay wax dëgg yàlla, au lieu nga ne est-ce que doo ma jàngal ñaan ci alxuraan wala nanga gu ma mën a mucc ci tooñkat boo xam daa bëgg a jël sama alal ci ak tooñ, ab jullit foofu lañ koy xaar. Loolu de la ñu waroon a laaj. Lee lu bon la, xam nga ne lu bon la, am na lu mu dendal lu baax, lee lëndëm la, lii leer la, te ngaa laaj ci leer gi rek, neel nu ma mën a def ci leer gii, ci alxuraan ji, ci xasiida yii, ci salaatu ala nabi, ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe. Waa xanaa amu ci ak ñaan goo xam ne dana ma mën a muccal ci ab tooñkat bu bëgg a jël sama alal. Loolu la ab jullit noonu lañ doon xaar ci ab jullit mu laaje ko. Waaye fekk lu bon la nga ne ndax mën naa dem fu bon fee ma jël fa lu bon ngir mën a mucc. Loolu xaaruñu ab jullit muy laaje noona.
Solution boo mën a am ci lu bon mën nga ko am ci lu baax, te ngaa jël bu baax bi rek. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na dañ ko lebaloon marchandise moo xam ne dëkk bañ ko ko lebale moom nangu nañ ko, maanaam nangu nañ ko fa jaay marchandise mooma, maanaam du fa fraude. Bañ ko ko lebale mu génn dugg ci foo xam ne moom dañuy contrôler wàllu fraude, ñu jàpp ko. Mooy laaj bor boobu ndax da koy topp. Ah, bu la toppul nooy def? Alali jàmbur kay lañ la lebal, nga génn ko fa nga xam ne terewuñ ko fa, dugal ko fañ koy teree, ñu jàpp la. Subaa nu mën a toll rek boru jàmbur da nga koy fay. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj laaj bu xaw a xoromu, mu ne ndax sàcc dafa am sàcc yu dagan ay xeet? Déedéet, benn sàcc baaxut, benn li lislaam di tuddee sàcc benn benn baaxu ci, te bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Bu baaxoon Yàlla du ci dige dagg loxo. Bu leneen amee lu nuroog sàcc te fekk am na leneen lu ko lal, subaa lislaam da ko du tuddee sàcc. Nekk borom kër boo waree joxe dépense, lànk bañ kaa joxe, jigéen jabaram làmb poosam génne dépense, loolu da dul sàcc. Moo tax loolu du sàcc, ndax loolu àqi jigéen ji la, àqi waa kër gi la, kooku dafa jël àqam. Waaye bu dee li ñuy tuddee sàcc moom benn baaxu ci, façon boo ko mën a defee baaxut, te daa bokk ci bàkkaar yu mag yi yonent bi wax ne day alak ka koy def. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne dana ko mën naa laa daggal tool, waaye boo ci bayee asaka ji man nga koy jox. Asaka ji Yàlla mooy wax koo koy jox, du waa ji moo naan la man nga koy jox wala dooma ko jox. Yàlla moo tànn juróom-ñett ne juróom-ñett ñii ñoo mën a lekk asaka. Bu Yàlla dogalee waaja bokku ca, alhamdulilah, boo ko joxee joxe ko, joxoo ko ko ngir lim la daggal suuf, da nga ko ko jox ndax Yàlla moo la wax na nga ko ko jox. Bu fekkee bokkul ca ña ko war a lekk, bokku ca. Boo koy may nga may ko, wala nga ne ko mën naa laa fay nangam, wala nga ne ko luye ma suuf si. Waaye asaka ji moom du dagan mukk nga di ko jox te fekk yeyoo ko, te boo ko joxee tamit baaxut, war nga ko ko génnewaat. Wallahu aalam. Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne ab palaas wala ab bitik bu muy luwe ndax asaka da cay war? Déedéet, jëmmi bitik bi de asaka du ci war. Jëmmi bitik bi, bitik ak kër ak même bu doon immeuble sax, même bu doon génne ay millions weer wu jot, du tax mukk kër gi wala bitik bi wala immeuble bi asaka di ci war, wala gratte-ciel bi. Ab barab nii bu ne sëm mu tegee moom asaka du ci war. Oto tamit asaka du war ci jëmmi oto bi. Kon nag xaalis ba nga ciy jëlee moom la ñuy xool rek, bu matee nisaab mat at ñu génne loola asaka. Kon nag li mbokk mi laaj naan place bu sax du génne lu bari, bu doon génne lu bari tamit jëmmi place bi moom asaka du ci war. Kenn du la wax da ngay xayma place bi ni mu toll, wala da ngay xayma kër gi, wala da ngay xayma sa kaar bii di daw booy gën. Déedéet, moom liggéeyukaay la rek, la cay juddoo nag loola la ñuy xool. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi jigéen la, nee na bi koor gi jeexee daa bëggoon a woor, am ko ne ko déedéet, mën ngaa bàyyi rek ba jamono yi baraxlu jël sa temps. Kookee de lam ko digal baaxut, kookee lam ko digal baaxut. Dëgg la, lislaam moom lim bëgg rek mooy na nga fay sa bor bi, waaye comme am nga pasteefu bëgg koo fay te booy génn ci koor gi da ngay sawar, maanaam koor day nekk ci yow, nga teel koo fay, loola moo ëpp tuyaaba. Kon kooka lam la sant ne la bu ko def, loola digal na la musiba, lam la digal baaxut. Noo ko gën a mën a gaaw a fay rek mu baax, mu gën a baax. Teewul nag heure boo ko fayee moom baax na, waaye nga bëgg koo teel a fay mu teeral la ko, wax dëgg Yàlla yàqal na la lu rëy, ndax am na tuyaaba ju ci nekk ci teel gee def. Ama bëgg a woor 6 fan ci weeru kor wi, loolu moom ko am bor sax dañ ko koy tere, dañuy bañ nga am bor ca koor ga wóoroo ko naan da ngay woor leneen, loolu dañ koy bañ, dañ koy bañ. Tey boo ko defee pertement mi ngi ci. Pertement gi mooy lan? Mooy la nga ko wooree boo ko fayoon ci ngay ëppee tuyaaba. Maanaam koor gi jeex na, am nga 3 fan yoo war a fay, au lieu nga fay sa 3 fan yooyu nga dem di woor geneen koor gu mu mën a doon ak tuyaaba joo ci mën a dégg nga woor ko. Jàppal ne koor googu loo ci mën a dégg, buñ la fayoon 10, boo fayoon sa bor yi ñu fay la milliard, ñu fay la milliard. Loolu ñàkk a xam la, def naa yàgg nañ koo leeral. Kon daal ki am bor la gën ca moom mooy mu fay ay borom. Saa borom subhaanahu wa taala, yonent bi nee na, Yàlla nee na sama jaam bi defut lu gën li nga xam ne man maa ko ko santal sama bopp. Koor gi Yàlla la ko sant, kooru farata gi. Kooru naafila gi nag daa baax rek, Yàlla santu la ko, maanaam du farata du waajib ñu ne la lii mënoo koo ñàkk def. Li la Yàlla santal boppam jox la ci ndigal ak li nga xam ne yaa bëgg lu baax di ko def, la la Yàlla sant moo ëpp tuyaaba téeméeri milliards yoon. Nag kooku lam la digal tabarakàlla dëgg du lum xam. Amaa li mu wax ne ku bëgg a naafila nag bëgg a woor 6 fan ci kori wi rek nga ko bëgg a woor, waaw loolu daa am Ak ñàkk a déggoo ci waroom xam-xam. Bu dee mazhabu imam Malik bii dañuy jàpp ne même boo ko wóorul ci weeru korite baax na. Même boo ko wóorut, boo ko wooree ci weneen weer wu dul kori du tee mu baax. Tudd gi yonent bi tudd baatub kori, loola nekkut ak tënk, maanaam nekku ne ci kori dong nga ko mën a woor mu baax. Loolu mooy mazhabu imam Malik bi ñu nekk. Teewul nag la gën a wóor daal mooy ku ko man mu def ko ci kori, waaye nag bu mu am bor nag, moom daal boo amee bor bul woor koorug naafila. Nit ñi nag dañuy dégg ñu ne ku woor nag da nga am nanga, loolu moo leen ciy dugal te xamuñ ne kooru farata gi luñ la mën a wax ci kooru naafila gi gee moo ko ëpp tuyaaba. Kon yow mi am bor, bu nit ñi di woor juróom benn, yow fayal sa bor. Boo noppee nag nga xool ndax mën ngaa woor yeneen juróom benn wala déet. Boo ko mënee baax na, boo ko mënul bàyyil te xam ne am nga tuyaaba. Bu weeru koor wi jàllee, heure boo amee jot ci at mi mën ngaa woor juróom benn fan rek ngir yéene muy juróom benn fan yoo yële. Ndax nee naa la léegi yoonu Maalik nee ñu bu koor gi jàllee du tee mën nga koo woor. Donte la gën nag ci ku ko bëgg a woor te amul bor amul dara mu def ko ci weeru koor wi, ndax yonente bi moom la tudd, moo gën a wóor, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di laaj ne day takk soxna, soxnaam ne ko su ma xasee ba am benn doom damay sartanteeg yow ne da ngay bàyyi ma def planning lu mat 5 at. Ah, loolu de mbirum boppam la rek, loolu du mbirum diine, mbirum boppam la. Planning moom liñ ci yàgg tontu, yàgg nañ koy tontu, xëy na du jar ñu ci dellu see ka dellu siwaat. Wax nañ ba tàyyi ne lislaam li mu xam ci planning mooy benn, doo jëfandikoo yii xew. Lii xew du planning, maanaam du lu baax. Lii xew mooy tubaab bi dañoo bëgg a wàññi njurum africain yi, di leen nax naan leen du ngeen am lu ngeen yare seen doom, du ngeen leen mën a defa nangam, ngir bëgg ñu gën a dellu ginnaaw, ñoom ñu gën a yokk, ndax ñoom dañoo am ay màggat, ñun ñu am ay gone. Waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawaan. Loolu rek mooy planning bi fi ñuy andi. Luñ la ci mën a layal du lu baax. Amaa yow góor gi nag ngay takk soxna, soxna si wax loolu, amal ful la. Nooy takkee soxna, soxna si di la yow te duggagoo ci sëy bi sax, jabar ji tàmbali laa jiital naan la damay def nangam, ne ko man maay sa kilifa, su ma la takkee maay sa kilifa, man maa lay wax li ngay def ak li ngay bàyyi, nangam nangam nangam, yaay jiital ne nangam. Bu fekkee nag daa am problème ne ko pour nga planning da ngay am, nañ ko laaj lislaam rek. Boo amee problème wala ñu ne boo ëmbaatee da nga lii dan la dal, soo boobaa kon nga soreele sam njur, tey doo jëfandikoo yii xew ndax baaxul ci yaramu doomu aadama. Waaye di takk soxna ñàkk fayda gu toll ne tëkk goo sax mu di la jiital naan danga ma takk, waaye lii su ko dee nga daal di nangu, boo léegi nga dugg ci tooxi doona loo xam ne wax dëgg doo xam noo cay génne, ngay wëlbatiku naan nu may def. Fekk na ngay def mooy ca lu feeñ cib sëy. Olof yi nee na nuyoo woon na ca ngoro ga, dañ koo fayutoon. Nag góor da ngay am fulla ju toll ne booy takk soxna, takkal soxna nekk kilifaam, ngeen ànd di jaamu Yàlla. Bu amee problème nag ngeen war koo régler, nga xam ne lii ngànt ko waral, ñu xam ne lii ngànt ko waral. Waaye bu benn ngànt amul nag, na nga takk ko rek ni jigéen ñëpp. Waaye di teg ay charte, damay def nii, damay def nii, ci loo xam ne amul benn njariñ nag, loolu ak ñàkk fayda rek lay jur. Bu ëllëgee benn respect du la ko jox. Góor ñu bari nangu woon nañ loo xam ne dem nañ ba ci biir xam nañ ne lii arrangé wu leen, ndax yaa nga war a am njaboot, ñu la 5 at da ngay toog doo ko am doom, te yaa ko nangu woon. Loolu wax dëgg ak oyof mënu ko weesu. Nit daal góor daal day mat kilifa, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne julli gee buñ ko rawee yetti ràkka nu muy fayee? Gee ñeenti ràkka la. Buñ la rawee ñett, li muy tekki mooy benn ràkka dong nga fekke, mooy ràkka bu mujj ba. Bu imaam sëlmalee, ni ngay def mooy da ngay jóg, doo wax dara, da ngay jóg taxaw rek, da ngay jóg taxaw ne jonn, jàng faatiha ca kaw, jàng aw saar ca kaw, rukon sigi rukon, dem sujjóot, sigi sujjóot, sujjóotaat, daal di toog taaya. Booy taaya ba abduhu wa rasuluhu, nga daal di jóg taxaw, jàngaat faatiha ca kaw, jàngaat aw saar ca kaw, rukon sigi rukon, dem sujjóot, toog, sujjóotaat, daal di jóg taxaw, indiwaat benn ràkka nag boo xam ne faatiha képp nga cay jàng, julli gi mat na, jeex na, nga daal di sëlmal, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj li mazhabu Malik wax ne julli ajjuma dañ ciy sart jumaa, maanaam nga xam ne faaw ca jumaa ja lañ koy defee. Ma lay bàyyiloo xel jumaa ak jàkka yépp nag, waaye li ma jublu ci jumaa ak jàkka mooy bu fekkee daa am jàkka yu ndaw ndawaan, bu ajjuma jotee dañuy bàyyi jàkka yooyu yépp dem ca benn. Même bu ñu demee ci benn jàkka te jàppee booba muy seen jumaa, loola wér na. Ñu bari dañuy defe ne rek jàkka ji gën a mag mooy Kaaba ga, te jàkka la ko alxuraan tudde, masjidul xaram. Jàkk bokk na ci jàkka yi gën a mag Jérusalem muy masjidul aqsa, te alxuraan jàkka la ko tuddee. Maanaam jàkka moom mook jumaa daanaka benn. Li leen wuutale nag Mooy bu ajjuma jotee dañuy bàyyi yi nekkoon ci koñ yi dem dajaloo ca benn benn ca ñoom, dajaloo ca benn ca ñoom ci jàppee ko muy seen jumaa ñu julli ca. Kon li bëgg a laaj ne masa imam Malik, bu dee Sénégal sax boo nga ne jàkka ne jumaa moom la ñuy gën a xam, xëy na loolu mën naa lënt seen bopp yi. Ci gàttal daal mazhabu imam Malik moom julli ajuma dañ cee charte faaw day nekk jumaa. Damay bañ nag ne day nekk jumaa nga gis ñuy jullee ci jàkka nga yaakaar ne sañ ñu ko, ah kay sañ nañ ko, ndax su boobaa jàkka joojee buñ ko jàppee muy seen jumaa rek loola day nekk jumaa. Nekku ne jumaa daa war a rëy wala daa war a rafet mel ni déedéet, jàkka jum mën a doon bu nit ñi dajaloo woon am ngànt gis ne feekat léegi fees na, ñu ne kon nañ jël jàkka ji léegi def ko di fi taxawal jumaa, su boobaa mu wér te duñ soppi dara, jërul ñuy tabaxaat, jërul ñuy def dara, mu nekk ko noonu rek la. Muy laaj yeneen masaahib bi ndax charte booba am nañ ko. Waaw, ba ci mazhabu Malik sax néewuñ fawu day nekk rek ca jumaa ja, même bu fekkoon ne dañoo dajaloo fenn, dajaloo ci ab dëkk wala ñu dajaloo ci ab gox toog fa di fa dund, même bu fekkee amuñu liñ xam ci jàkka tabax am soor ak yu mel naa nga, buñ amee lu mel ne saal bu yaatu, buñ yéenee foofa di fa dajaloo ngir julli jumaa rek, ba tey foofa jumaa lañ koy jàppe, jumaa lañ koy jàppe bu wér. Boroom xam-xam yi nag am na ñoo xam ne bu dee lii muy laaj tontu li mooy déedéet, am na ñoo xam ne moom sartuñ ca loola, nee ñu même bu fekkee ne du jàkka ju ñu defar waaye barab la bu ñu dajee ngir di fa mën faa jullee ajuma rek, bu ñu fa jullee ajuma dana wér. Waaye nag bu mu nekk barab boo xam dañ fay jullee dem seenu yoon, bu dee ci yoonu imam Malik dañuy bëgg mu nekk fuñ sax, jamaatun tataqarra bihumul xarya, ba mu koy wax mooy ab dëkk lay doon boo xam ne nit ña fa la ñu nekk. Bëgguñ mu nekk barab boo xam dañ fay dajaloo nii boo léegi ñu tasaaroowaat, niki benn barab boo xam ne ci misaal dañ faa daje doon jaay, da jaay ak jënd rek, far Yàlla dogal mu nekk bisu ajjuma, su boobaa loolu ajjuma du leen war, loolu mooy li gën a wér ci yoonu Maalik. Waaye daal li mu bëgg a laaj tontu li mooy déedéet. Boo demee ci yeneen mazahib bi ñoom ay nit bu ñu dajee woon fenn mën nañ faa julli jumaa ak doonte foofa nekkul ci biir jàkka. Wallahu taala aalam.